Ajatu Besel moom lay waxtaane tey ci carnet de voyage, particularité daje yu mel ni màggal bernde la.
Waaw Pape Cheikh, xam nga ku wax màggal Touba rek, ñii ñu ngi wut paas, waaye ñii tamit ñu ngi wut ay ndox toll si lépp loo xam ne rek doomu aadama yi dañ ko fay soxla daal di koy jëfandikoo. Da ngay gis màggal bu jotee ku nekk dafay daal di dem, li dañuy dem ba Mali, ñii wuti ji ay nag, ñii dem ba Mauritanie dem wuti ji ay gëléem, ay xar, partout la ñuy dem presque ci Afrique daal di wuti ji li nga xamante ne moom mooy xéewal yi nga xamante ne dañ koy xéewal lu ci mel ni jur. Mu nekk loo xam ne tamit nag dafay daal di am beneen fànn bi nga xamante ne da koy daal di jural askan wi, ndaxte jënd ak jaay bi nga xamante ne dañ koy def, ñu bëri dañuy yàkkamti màggal ñëw parce que ci loolu la ñu mën a gën a dépenser. Comme image yi nga xamante ne Pape Cheikh dañ koy xool, xam nga ku wax bernde rek ñëpp a ngi xalaat ñi dem Mali dem wuti ji ay nag, wala ñu dem si yeneen dëkk yi nga xamante ne mun nañ fa amee ay jur. Bernde yi, togg yi ñëpp di ko indi, waaye nag dafa am li nga xamante ne tamit moom moo jiitu, mooy ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xamante ne moom bés bu nekk da doon togg 22 ndab daal di ko doon yóbbul sëñ bi ca kër bu mag Jurbel. Tax na nag loolu ba tey am na ay taalibe yoo xam ne bu màggal bi jotee ñoom tamit dañ koy daal di def. Pape Cheikh, mu nekk tey Dakar boo xoolee ñu bëri si màggal bi lu ci mel ni wàllum bernde yi, jënd ak jaay yi, muy ceeb, dëwlin, ñu ñëpp dañ ciy bénéficier wu parce que ñu bëri dañuy daal di dem wuti ji li nga xamante ne moom mooy marchandise. Marchandise bi daal di jeex, fruit dootul deseti Dakar, ndox dootul deseti Dakar, jus dootul deseti Dakar, lépp dañ koy daal di yenu yóbbul ko nit ñi. Bu ñu demee ñu togg ko daal di koy jox nit ñi, ñu daal di ci xéewalu. Da ngay naan sax concurrence mooy nekk ci kër yi, parce que ku nekk da ngay bëgg sa bernde gën a neex bernde ki nga xamante ne moom mooy keneen ki nga dendal. Ba pare nit dañuy woon nit ñi kaay leen lekk, lekk yi foo tourner da nga ko fay fekk. Mu nekk loo xam ne vraiment lu ama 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 am solo la, comme li oustaz wax sànq rek, jox nit lekk dafa nekk loo xam ne vraiment lu am solo la, Pape Cheikh.
Élevage dafay dox ndax nag yi ñuy jëndee gëléem yeeg ñoom xar ak ñoom seen mbay mi itam dafay dox ndax soble beeg yëppay jar ci période bi, ñëppay jënd di yóbbu.
Lépp lépp Ñëppay berndeel.
ñëppay bernde.
Bu ñu mawoo mu ne woon yeneen image yi nga xamante ne rek bu ñu toggee ba pare décoration bi, tu as même envie de manger, Pape Cheikh.
Magnifique.
Waaw.
Lii dafa am solo. Et boo gisee nag yi sa xel day dem ci ki ma tuddee l'absent le plus présent ci màggalu ren gi, di Serigne Béthio, Cheikh Béthio mi nga xamee ni namm nañu ko, waaye njabootam ñu ngi àggali mission bi nga xamee ni moom la fi bàyyi moom ku tedd kooku.
Wallaay yàlla ko yàlla yokk.
Allahumma amin.
Yàlla yàlla yokk yeesal yërmande ci kawam.
Amin amin.
Moom Cheikh Béthio. Yàlla kawel aljanaam.
Allahumma amin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin.
Bari na ci ñoo xam ne duñu sax taalibeem. Waaye fa la ñuy lekkee ji.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Bari na ci ñoo xam ne amuñu fu ñu dal. Bu ñu demee Touba fan la Cheikh Béthio la ñuy laajte. Duñu sax taalibeem de. Waaye xam nañu ne bu ñu demee foofu lekk alaaj Pap. Donte bu ñu demee fépp ci Touba lekk. Waaye bu ñu demee foofu lekk. Ndax bu lii jubsee, nag yi muy jiital jëmale ko kër Cheikhul Khadim. La mu ca namm lépp du dara lu dul sant rek. Waaw, delloo yàlla jukkal, waaye sant Serigne Saliou, waaye jàppale Cheikhul Khadim ci màggal gi. Ndax la tàmbalee gileem ba ca ginaar la Sëriñ Bamba waxoon. Léegi pitax yi sax moom fi mu doon def.
Ñu koy def.
Waaw, pigeon, man pigeon bu baax su ma ko namee dëgg-dëgg Touba lay dem de.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Touba lay dem de. Kii am mën na pigeon sax, waaye pigeon wu murid yi foofu ca Touba itam jar na 14 milliards.
Pape Cheikh,
waaye nit nag boo juree doom dee woo.
Dëgg la.
Ba pare léegi li si gën a neex si bernde yi, Pape Cheikh, léegi boo demee si kër yi ñëpp dañuy dressé seeni table, daal di def façon togg bu ne, entrée, plat bu ne da nga koy daal di fekk ci table bi. Ba pare léegi dañuy jël ay traiteur yi tamit léegi dañuy yàkkamti sax màggalu Tuuba jot pour ñu mën cee am xaalis, mën cee liggéey ba gagné ci xaalis bu baree bare, Pape.
Waaw, ci ma Pape, si berndeel yooyu laay ñëw sax, parce que démb dama am fenn foo xam dama fa dem benn entreprise ñëw ñu ne dañuy safar. Loolu bëggoon naa oustaz ñëwal ma ci tuuti, parce que gis nañ ni depuis quelques jours, même Médina booy jaar sax ci Soumbédioune bi da ngay foofu yëpp ay tente la, ñëpp a ngi togg, ñu ngi joxe di teg ay teg alxuraan ak yëpp. Safar bi day continuer ba jouru màggal. Donc mu mel ne berndeel yi yemalewuñu ko rek Touba. Actuellement ñëpp a ngi berndeel ci mbedd meeg Touba keroog ñuy dem Touba.
Xam nga te président bu départ jëm Touba, Moom du tëb rek daal de, am na motaar yu jiitu. Car rapide wàcc leen tali bi.
Dëgg la.
Particulier yi wàcc leen tali bi. Njega njaay yi wàcc leen tali bi. Sareet yi wàcc leen tali bi. Ñu yëg ni am na kuy ñëw. Ñu ngi ni kii jiite réew mi moo war a romb.
Waaw.
Dara nag boo ko dëkkmalee da nga koy waajal.
Waajal doog a dem.
Waaw, waajal googu nu koy waajal. Waaw, dañ koy waajal. Bu weeri feeñee ah
Autorail bu jib gaar la rek. Autorail bu jib gaar, bu jibee gaar day corné.
Day Ak këll yi ci bedd mi.
daal di corné.
Xam ne mu ngi ñëw.
Waaw. Léegi nag bu weeri feeñee rek ñu tey le premier jour ci safar.
Xale yëpp ay safar.
Waaw, ba keroog bisu màggal safar lay doon.
Safar.
Yemul Sénégal rek de, mais àdduna bi yëpp nag.
Dëgg la, dëgg la.
Àdduna bi yëpp bu weeri feeñee ñoom ñëpp a koy waajal, ñoom ñëpp a koy màggal ngir nag waaj bis bu mag ba.
Xale yi ñëppay safar.
Waaw, yal nañ ci yàlla yóbbu.
Allahumma amin. En tout cas kontaan nañu. Wax nga léegi lu am solo, ku jur doom deewoo. Ci bernde yi gis nañu taxawaayu Serigne Saliou Thioune, xalifa baayam, moom yàlla na fi yàgg te wér.
Ñu Saliou Thioune.
Allahumma amin.
Dëkk yi mu jaar yëpp dafa bàyyi ay nag jagleel ko ña fa dëkkee ci safar gi ñu dëgmal, 18 safar surtout. Loolu itam ay xeetuk baax baax la yoo xamante ni fekk na cosaanoo na ci ahlu murid, waaye waa kër Cheikh bi itam dañ ci def yu am solo.
Bernde la.
Moom Serigne Saliou Thioune ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ñaanal itam suñu jigéen, suñu xarit soxna Aïda Diallo mi ñu dénkoon Cheikh bi.
Maïda.
Moom it taxawaayam rafet na, mu ngi defi sacrifice ngir àggali mission bi nga xamee ni Cheikh bee ko tàmbali woon. Ku lim juum, mais ñoom ñëpp daal gis nañu seen taxawaay. Keneen koo xamee ni itam gaynde la ca Touba, di soxna Momi Kébé mu Serigne Ablaye Tage. Moom it baayam rek ngay dem dugg biir Touba dégg essencerie
Njuga.
Njuga, tali Njuga, immeuble
Ndoole
Ak juma
Njuga,
Njuga.
Njuga.
toolu Njuga, teenu Njuga, butiku Njuga, tali Njuga, pale Njuga.
Oto jóg, oto jóg.
Waaw waaw. Xolo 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 yooyu mission ca maam ba ay sët di ko àggali.
Di ko àggale ay
Héréditaire.
Kenn mësul gis loolu.
pap mi ngi noonu. Mooy ku jur doom deewoo.
La ilaha illallah.
Sa yazkuru ni xaw mi isa jadda jidduhum wa fii laylati zalma yuftaxadul badru. Li ko saaba dafa waxoon ni su ma fi jógee ñi ma fi bàyyi daañu ma fàttaliku. Mooy ni ma nekkee woon. Waaw, tey boo tuddee suñu Alxaaji Njuga Kebe, boo ko tuddee nga xool moom itam jàmbaaram, nga xool moom tamit jàmbaaram ci kër Cheikhul Khadim.
Dugalal photo du yàq dara. Garaawul, ah sama waay la. Tegal ma koy njël tey.
Waaye alal ji ko yàlla dénkoon. Waaw, alal ji ko yàlla dénkoon, tab gi newoon ci moom.
Damay safar suba.
Waaw, tab gi newoon ci moom.
Damay safar sama bopp tey.
Tey boo demee Kaolack di nga fa gis jumaa ju mag a mag, Baye Njuga Kebe moo ko tabax.
Wallaay.
Tey boo demee Touba jëm jannatu di nga gis benn jumaa ju mag sa wàll, waaw, côté be Alaaji Njuga ko tabax.
Moo ko tabax.
Mais digganteem ak Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu, waaw, nga xam ni ko toll ni doomu Cheikhul Khadim bàyyi ko Touba ñëw gane si ko. Kan la gane si? Mooy Njuga.
Ba tey.
Waaw.
Sëriñ Jiileeg may nettali.
Moom mooy ngi.
Pape moo nekk nii.
Waaw, sëriñ Jiileeg may nettali nee na keroog ba Cheikh Abdou Lahad ñëwee, mais nee na Baye Njuga moo takk ndigg li
Waaw, moom mooy ngi yow tam.
Baax na.
di séddale bool yi. Nee na moom boobu gën naa nekk ndaw, mu ni ana Njuga, ñu ne ko mooy kii di séddale bool yi di waaw.
Dëgg de.
Kon alaaj Pap nga xool baax ak tab gi ne ci moom, moom la moom i doon rek. Moom i nag moom itam taxawaay bu rëy rëy lay am ci Touba. Nu ngi koy ñaanal moom itam ak borom këram sëñ Ablaye Tage, yal na yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ablaye Tage. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Soxna moom itam coono gune dana ko daj kër Cheikhul Khadim.
Fa ko Serigne Saliou tegoon jógu fa ba tey.
Waaw, moom itam nu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax.
Duggal Touba bu weesoo Mbàkke, tali Njuga ngay dégg, butiku Njuga, essence Njuga, immeuble Njuga. Damay safar man tamit, moo tax may wax yi yëpp. Damay safar suba pour moom mi xamee ko noonu rek. Ñu ngi koy ndokkee.
Dégg na la ndax du la rafet.
Cheikh Amar tamit moom ñu ngi koy ñaanal wér.
Amin amin.
Yàgg nañu gis taxawaayam ci màggal gi ak ñeneen ak ñeneen, ah kulim jum, waaye kenn du kii moom it soxna Bali Muntaxa, moom
Baali Muntaxa ngo
Ah, soxna Bali moom.
it taxawaayam am na solo. Waaw, nit ku baax sax.
kenn du moom sunu baali.
Xale yaa ngi làqatu sax, dégg naa di fa dem nii di ma nëbbu. Am na délégation bu may waaju nëbbu ci week-end bi.
Assane Seck ak may woo démb.
Ay.
Pour ñoom yëguma ko sax, ñu ngi may nuyu rek.
Assane nee na ma bii kañ ngay dem, ma ne ko maa ngi waaj, mu ne man daal ca soxna
Ñu naan nuyu ma Pape Cheikh.
Dañuy dem délégation lay àndal.
Baali laa jubali suba.
Ñeneen ñi rek la ñoo nëbbu, moom Assane nëbbuwul sax, mais délégation bi muy àndal ñoom waxuñu kenn, dañu ne patak Bali.
Te naqariwul a gis alaaj Pap.
Ayo tam Bali dafa baax.
Tëjuwul baax ga ne ci moom.
Déedéet. Yàlla taxawaayam yàgg moom tamit.
Boo àggee rek
Amin amin amin.
Yàlla ñoom Fat Mbeng ak ñoom Jeyna Montréal ak panelu soppey soxna Bali.
ndawam yi ko war it ñu baax lañu. Ñëw, waaw, mi ngi noonu. Ndeysaan. Ba noppi màggal ba ci suba ga, xam nga njabootam gépp dañuy dajaloo ci këram, waxtaan yi maa koy def. Loolu ay at yu yàgg la alaaj Pap.
Yàgg nga ko def.
Macha Allah.
Waaw, mu ni te njabootu Seexul Xadiim gépp nga fa.
Kumba Mboor,
Waaye mu ni Pap an mii moo may waxtaanal sama bés bi.
Kumba Mboor, Kumba Mboor Samb
Loolu nag tuutiwul ah.
Du lu ndaw de.
mu ngi Angleterre, moom nee na at bu jot loolu lay yàkkamti sa waxtaan.
Waaw.
Yu am solo yooyu ngay def.
Wallaahi.
Voilà, donc soxna Bali ñu ngi koy ziar bu baax te di ñaan mu yàgg fii lool. Merci en tout cas Bessel, Adja Bessel, ci bernde yi nga ñu indil tey ci carnet de voyage Dieynaba.